Très chers téléspectateurs, les inconditionnels de Dakar Live, bienvenue. Quel plaisir de vous retrouver sur cette belle antenne de Dakar Live TV. On est de retour, vous le savez, l'équipe de Kabou Danse, c'est tous les lundis, les jeudis et les samedis à partir de 19h15 minutes. Là, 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 il est exactement 19h passé de 14 minutes. On va démarrer l'actualité du jour. Vous le savez, lépp ci people bi la ñuy gën a waxtaanee. Du ñàkk aussi ñu laal en politique, parce que récemment la ñu dundandoo ñun ak yéen démb en direct ci la RTS, mu doonoon remaniement, premier remaniement wu régime bu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ci ak son premier ministre Ousmane Sonko. Donc du ñàkk en fin d'émission dinañ ci taxaw def ci ak jàngat, man ak Jimbori bi nga xam ni les Sénégalais l'ont nommé le meilleur chroniqueur du Sénégal en politique et en people. Donc fu ngeen mënti nekk, partager leen live bi. On va démarrer. La meilleure team moo nekk nii di ànd ak yéen ci people, ci buzz, ci potin, ci cas, ci affairage, tout ce qui est potin, lépp lu jëm ci showbiz, fii la réew mi taamu di ko seetaanee Dakar Live. Wax naa leen ñu ngi leen di préparer des choses yoo xam ne bu ñu ko tàmbalee ci kër gi dañ koy foqati téye ko nii. Waaw, yeneen gars yi dañuy xaar parce que dañuy jéem a nuyoo nii rek. Ay Ami Ndiaye, maa ngi lay char, moom toujours elle est fidèle à l'équipe de Diagnar ak Jimbori. Donc fu ngeen mënti nekk, mbokki xarit yi, tapoté leen ñu tàmbali waxtaan bi man ak Jimbori. Xam ngeen ni wax la ak ay questions yoo xam ne day jëm ci people bi, ay questions yoo xam ne dafay jëm ci fait yi am ci réseaux sociaux yi. Moom la ñuy delloo ci waat ci plateau bi nga xam ne moom moo di Kabou Danse. Cette fois-ci nag yëf yi diis na, yëf yi am na doole. Donc pare leen, bu ngeen paree ñun pare nañ. Ñu ngi nuyu bu baax nag aussi les Sénégalais de la diaspora, ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Jimbori, maa ngi lay siyaar grand.
Oui, maa ngi lay fay, di la nuyu Diagne Naar, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di wax ne rek kenn kenn ku jot vidéo bi, dañuy ñaan nga partager ngir borom gàmmu gi, ngir jëmmi Seyduna Muhammad. Parce que heure bi aussi kenn ku nekk wax ko sa moroom ne chaque lundi dañuy daje fii ci Dakar Live. Nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, di nuyu Camara Mbay bu baax, di nuyu May Jàmme Makutu Konte, xam nga, di nuyu bu baax Alimatu Korea, di nuyu tamit aw Mbuub sama magi bopp, Roqi Baaji, di nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, Fama Kassé, Ndoura Sène, Clarisse Diatta, xam nga, Aliou Ñing, Souleymane Moussa Sarr Mali, xam nga, moom tamit ma koy nuyu bu baax. Di nuyu daal képp ku nga xam ni yaa ngi may bégee daal, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu képp ku nga xam ne nii daal, boo ma gisee rek bég. Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi bég bu baax Waaw, ñu ngi bég bu baax ci sénégalais yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel bi l'émission nga xam ni moom moo di Kabou Danse.
yëpp.
Donc mën nañ démarrer, Jimbori, bu dee pare nañu, dañ koy commencer ak réconciliation entre Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moom moo di Mamy Cobra. Ça fait le fureur sur la toile, moom la ñëpp di waxtaanee. Enfin juboo am na, Jimbori, ci diggante ñaari jigéen yoo xam ni c'est des jigéen yi nekk ci TikTok bi di jaay. Waaye nag ndogal dafa amoon ci diggante daaw ak ren, moom mooy ay jokkalante doon waxante lu ñaaw. Loolu duñ ci dellu ci waat, Sénégalais yi dund nañ ko ak ñun, mu doon ay wax yu ñaaw diggante ñoom ñaar. Cette fois-ci ñu xëy gis benn live boo xam ni un influenceur moom moo ko def, muy Biggi, def réconciliation entre Mame Ndiaye ak Mamy Cobra. Dañ ciy taxaw nag parce que dañuy dugg ci fond bi ak forme bi. Fond bi, naka nga gisee ay nit, Diagne Naar ak Jimbori, doon tifaarante ay saaga ci internet bi ba ëllëg seen ay sët ak sëtaat dañuy gis saaga yooyu? Tey jii famoo jiboo am ci diggante ñaari influenceuses yooyu nga xam ni dañoo viral, c'est-à-dire lu ñu def ci TikTok bi nit ñi dañu ciy bàyyi xel. Juboo bi am na, ay nit jógee fële jox leen ay bien, jox leen ay salon à coucher, salon chambre à coucher, jox leen li nga xam ne aussi moom moo di ay cheveux naturels yu cher a cher pour neexal leen ci juboo boobu noonu ñu am. Déjà ci fond bi ak forme bi boo ci waxtaan, yow naka nga gisee ñaar ñi doon waxante lu ñaaw après juboowaat, te juboo boobu day des ci internet bi? Jimbori, lan mooy sa lecture ci ñaar yooyu?
Waaw, mais xam nga tey da nga ne ñaar la ñoo xam ne dañ doon waxante lu ñaaw. Ñu wëlbati ko juboo. Am ñu xam ne nii aussi dañoo yëkkati seen alal def ci. Kon ñetti point nga wax yu xam ne bokkut. Léegi déjà premier point bi mooy ñaar ñi nga xam ne dañ doon xuloo di waxante lu ñaaw. Ñooñu mënatuñoo juboo.
Ah bon?
Mën nañoo juboo ñoom ñaar, mais mënuñu juboo ci internet bi.
Lu tax mënuñ juboo ci internet bi?
Xuloowu internet bi mënoo ko génne, moo tax.
Waaw, dafay des.
Foofu internet xuloo la am, amul juboo.
Wax yu ñaaw yaa ngi fa ba léegi.
Wala juboo, da ngay juboo mbaa nga xuloo. Da ngeen xuloo te internet du ko yëg, ngeen ñëw juboo. Foofu juboo lay doon ba faw. Mais boo xasee xuloo juboo, xuloo lay doon ba faw, parce que vidéo yi dugg mënoo ko génne. Léegi ñi dugg, ñi jël seen alal dugal ci. Dugaluñ ko pour ñoom ñaar, dañ ko dugal pour beneen yoon. Ñeneen ñu ko nar a def.
Est-ce que dugaluñ ko aussi pour ut promo ci seen liggéey? Parce que dinañ ne Jimbori Déco, Jimbori mu yor entreprise bu tudd Jimbori Décoration, moo may Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra chambre à coucher. Loolu publicité gratuite la ci.
Waaw, mais xam nga tey ay nit bu ñuy juboo,
Waaw.
Jarul publicité, jarul dara. Yow bu fekkante ne xuloo bi gis nga ne mu dakk mooy li la gënal yow, da nga kaa war a def rek. Mais ñi si ñi ñu jox taraanga bi.
Waaw.
Ak ñi leen jox taraanga bi kon dañuy bëgg a nduroo rek.
Benn lañ daal.
Non, xam nga léeg-léeg maam day xuloo pour jaay.
Waaw.
Kee tamit di tontu pour jaay. Kii tamit di jubóole pour jaay. Léegi ñett ñooñu no ña ñett ñuy wër garab lañ.
Ñoo bokk.
Boo fekkewul commencement bi doo xam ku raw. C'est-à-dire xam nga internet dafa jën la jën. Bi mu ñëwee nag ñun génnewuñu yax yi, dañoo ñëw rek lekk ko noonu. Moo tax yax yu bari di sorox ay nit ñuy fot.
Ok.
Parce que internet comme jën la, da nga ko war a togg seet ni nga koy def ba yax bi du la jam. Mais dafa am ay yax, am ay paaka, am ay fetal moom internet. Ñun nag dañoo ñëw rek lekk jën bi noonu. Moo tax léeg-léeg da ngay jékki-jékki rek diw nga ne diw de dugg ab musiba nangam fe awra nangam feeñ na. Diw de saagante na ak diw ndey. Diw de tey diw la doon wax. Mooy yi xam ni amul woon si suñu jikko te internet moo tax muy dem. Parce que ngay wax vie yi di nekk ci kaw. Xoola vie yooyu nekk ci kaw booy wax lu bon. Iblis moo taxaw noonu mun na la ko defal 1 million de vie. Waaw, mais tey jii bu la xalaat vie yooyu noonu, gis nga vie yooyu nekk ci kaw nga di ko gis. Suñu demee ñoom tamit kenn ku si nekk am na ku muy nettali. Kon 2 millions personnes ñooy am. 2 millions personnes yooyu ci 4 millions lañ jëm, dañuy dem ba yow sa der dootul rafet. Xam nga?
Waaw.
Mais maam day ambiance rek. Mais ni mu commencé. Ni mu commencé woon moo gën fii mu nekk nii.
Est-ce que xam nga ni seen juboo ñoom ñaar rek la concerné, mais seen njaboot est-ce que dinañ juboo? Parce que doomu Mamy Cobra ak doomu Mame Ndiaye Savon dañuy màgg ëllëg dugg ci internet yi xool ku nekk wax yu ñaaw ya nga doon waxante. Est-ce que seen ay doom dinañ juboo?
Ah déedéet, ñoom seen doom yi yoon seen yoon nekku ci.
Ah mais saaga yi.
Waa xaara xaara, xam nga tey saaga yi. Day indi yii yow de meloon ni sa yaay. Doo dégg wax boobu.
Waaw.
Ak yow kii de jurul doomam, ñaar yooyu moo ciy nekk.
Ok.
Gisoo léeg-léeg ñu gis nit ne ko jurul doomam. Léeg-léeg jurul doomam yow ak gis nit ne ko meloo ni sa yaay de. Ñaari melokaan yooyu moo ciy nekk, mais xale yi jotewuñ dara. Parce que xale yi aussi ñoom ñëwaguñ ci internet bi.
Mais fa lañ jëm.
Non, bu ñuy màgg.
Waaw.
Seen esprit mooy gën esprit bii.
Mais dara du des seen xol.
Non non, mënuñu dem.
Diw moo doon saaga sama yaay ci internet bi.
Déedéet.
Loolu est-ce que neex na fàtte?
Xam nga xale yi mujjee ñëw ñooy gën a nànd internet ne ñun. Parce que ñooñu dañoo judd fekk fi internet.
Waaw.
Ñooñu dañ koy nànd. Ñun ñi nga xam ne internet dañoo dab, ñun ñoo ko xamul, mais ñee di ñëw dañ koy xam. Xanaa xam loolool. Internet ñii di ñëw di judd fekk fi internet, ñooñu dañuy xam internet. Mais ñun ñi nga xam ne fekk ñu ko fi woon, internet dab ñu, ñun ñoo xamul internet. Ku xam internet lay doon ak ku xamul internet. Léegi nag gis nga ñi ñëw xam internet. Boo maytuwul mën nañoo baal ñi xamul woon internet. Parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Bu baax sax.
Boo xale yi mujjee di ñëw ñoo lay gën a nand internet ne yow. Yii yëpp après ñun lii yëpp day dañ. Ñii ñëwaat ñoo koy gën a mën a jëriñoo ne ñun. Parce que tey am na ñoo xam ne bu dul woon internet munoo wax ba xam leen. Bu réew na réew mi daan demee. Nga xam ne ku mës a am buzz da ngaa war a am buzz. Ak léegi da ngay fekk ko xam ne warut am buzz sax am buzz.
Jubóo bi Jubóo bi ñu taxaw ci.
Waaw.
Est-ce que ci internet lañ war a jubóowee? C'est vrai, ci internet lañ xuloowee, war nañ leen jubóole ci internet. Mais jubóo bu dëgg dëggu dëgg, ñun damay fàttaliku Gosaas, sunu benn baay buy jubóole nit day jóge këram dugg ci kër ki ñu war a jubóole, dugal fa ki ñu war a jubóole, ñu toog ñu jubóole leen. Loolu mooy jubóole bu dëggu. Lan moo tax ñi woote live bi ci TikTok bi mënuñu woon déplacé wu def délégation, ñu ne woon ci live bi yëpp dem jëli Mame Ndiaye Savon, jëli moom Mamy Cobra, ñu dajee fenn ñu def fa jubóo boo xam ne day dëggu. Lu tax jubóo bi ci internet? Est-ce que jubóo bi dëggu na, Jimbori?
Waa non, xam nga ñoom internet mooy seen kilifa, bu dul woon ñoom doo leen xam.
Kon foofu rek lañ waroon juboo, moo leen garanti. Foo leen xamee yow?
Kon est-ce que jubóo bi dëgg la?
Non, foo leen xamee yow?
Internet.
Si internet. Fu mu toll nii sa inspiré dafa dem ci ki nga xam ne da nga ko xam nii ngeen dëkk dëkkandoo. Bii ñun ñëpp suñu dëkkandoo internet la. Parce que ñu ngi sànnan, am na ñoo xam ne dañuy sànnante xeer te musuñu gisante. Am na ñuy guerre te musuñu gisante.
Waaw.
Kon ki ñu garanti ñun ñëpp mooy internet. Loolu mooy affaire bi. Léegi nag si kanamu ki ñu juboo, kooku baax na parce que mooy suñu kilifa.
Mooy seen kilifa ñoom.
Internet mooy suñu kilifa ñun ñëpp.
Déedéet.
Non, dama ni képp koo xam ne yaa ngi def loo xam ne sa diine nangu ko, du dëgg.
Waaw.
Sa yaay bu taxawee doo ko def ci kanamam, sa papa bu taxawee doo ko def ci kanamam. Léegi nga koy def ci kanamu internet, internet mooy sa kilifa.
Waaw.
Jaañ.
Mooy ñi koy def.
Waxal rek.
Waaw, ñi koy def la.
Ñu koy def, ñiy def lu ñaaw laa wax.
Waaw.
Dama déggoo ma, dama ni lu xam ne ñime woo koo def sa kanamu sëriñ.
Waaw.
Ñime woo koo def sa kanamu yaay. Ñime woo koo def sa kanamu papa te di ko def ci kanamu internet. Internet mooy sa kilifa. Loolu la. Parce que am na lu nit di def ci internet bi, leer na la bu yaayam toogee sañu ko koo def. Léegi lan moo tax mu di ko def? Mooy internet ci boppam artuwul, artuwul, àttewul. Du dëgg, day jaxase rek.
Fond jubóo bi noo ko gisee? Gëm nga ni jubóo bu dëggu la, dans l'avenir dootuñ xuloowaat ñoom ñaar? Gëm nga ni ñii si àdduna dootuñ xuloowaat ci TikTok?
Non, xam nga tey ñoom munoon nañ, xanaa am la, ñoom ñëpp munoon nañ showbiz. Parce que dafa am ñu nekk ci Sénégal ñoo xam ne feek yaa ngi def jàmm, xuloo xuloowuloo, duñ jënd sa bagage. Tamit daf fee am. Mais ñoom si kaw showbiz mun na nekk. Xanaa am la, ñun munoon nañ di showbiz suñ biir te du am benn jàpp. Parce que américains yi dañ koy def, dañuy mel ni kuy xuloo fekk xuloowuñ. Mais comme ñun niñ koy defee bokkul. Ñun da ngay gis ko xam ni dalay àttana wax loo xam ni sa xolu yaay day jóg, say xolu mbokk jóg, say xolu doom jóg. Kooku bokkul ci showbiz. Showbiz ku ko dégg dafa war a reetaan rek ak jaaxle, mais xasante waru cee am, yéenante lu bon tamit waru cee am. Comme ni maam dafa war a yéene mami lu rafet, mami tamit yéene maam lu rafet, ñu yéenante lu rafet daal. Parce que ñun ñii ñëpp kenn ku si da yàlla nañ yàlla defal gudd fan ak wér gi yaram. Gisoo kenn ku ci géet dëddu àdduna, ñëppay ñëw. Waxal rek. Loolu mooy affaire bi. Mais il faut ñu wan nit ñi ne luy showbiz la, ba nga xam ni ku ci dee sa morom bu ñëwee dëjëm tamit ay mbokkam duñu wax dara, parce que dañ naan lii benn benn dil la bu ñuy defante seen biir. Mooy showbiz, sànnante xeer. Parce que mun naa ah Maam Ndiaye daal diwam yi baaxul. Wax lool rek. Moom dab comme gis nga ko léeg-léeg day toog fi mu toog naan ma taawu aar yow laay waxal, man tamit may wax ni diw yi nangam nangam, mais na tegu ci kaw foo rek ak ree. Mais bu mu nekk loo xam ne bu ëllëgee bu ko doomu maam gisee bañ ma, bu ko sama doom gisee tamit bañ ko, bu doomu mami gisee maam bañ ko, wala bu doomu maam gisee mami bañ ko. Mais pour man xale yi mujjee ñëw ñoom ñooy gën a comprendre internet. Xëy na xale yooyu bu fekkante ne recadré nañ leen, mën nañoo baal ñi jiitu ci internet.
D'accord. Ñiy wax que ni Ñiy wax que ni jubóo bi Mame Ndiaye Savon moo ci gën a gagné.
Loolu mooy wax bi quoi.
Je m'explique. Maam moo dem jël place boo xam ne Mami Cobra moom moo ko jëloon. Mami génn fa parce que nee na foofu doxul, parce que côté jaay commercial doxul. Mami génn. Beneen bi mooy Mame Ndiaye Savon jël na ko ba noppi jubóo ak Mami Cobra, invité ko ci inauguration Ouest Foire. Mami Cobra bu ñëwee, elle va faire publicité gratuite pour Mame Ndiaye Savon parce que day wër ci réseaux sociaux yi, donc ñëpp xam emplacement au place Mame Ndiaye Savon bu bees bi. Mame Ndiaye gagné na ci benn yoon. Beneen moom mooy daje ñu ñuy daje foofu noonu, sénégalais yëpp nga xaar Mame Ndiaye Savon ñëw, Mami Cobra ñëw, ñoom ñaa ñu daje une benn yoon ci place boobu, kottante, juboo, waxante lu baax. Loolu publicité la waat ci Mame Ndiaye Savon. Donc juboo bi, est-ce que du Mame Ndiaye moo ci gën a gagné, Jimbori?
Waaw, mais xam nga man maa ko njëkkoon di junj, comprendre ngi la.
Waaw.
Ba keneen ki génn di ma weddeeg yu kenn xamul quoi. Man boobu xam nga soo gisee ma génn di wax am na ñuy xuloo, am na jël nañ place ak yooyu. Femme bi comme dafa tuxu te kenn xamul fu mu nekk, man dama doon sànni pic rek pour ñu xam ni mi ngi fële. Man tamit dama doon soo bisaale. Dëgg la, mais xam nga loolu dama defar promo bi pour ñu xam ne exactly, parce que xam nga bi mu génnee tontu nee na nekkatuma fii, maa ngi place télé. Man dama showbiz rek parce que man seen càmmañ laa nag, wax dëgg yàlla. Du dëgg, mais maam moo xaw a gën a muus, mais mami tamit du ko yàqal dara.
Mais mami di am na ñu ne Am na ñu ne mami aussi dafa demoon ndox ba, maanaam mami demoon na ba maam rek ngay dégg maama xew, mami déggatuñu ko ci dara, mi ngi Thiès wala mu nekk fii di jaay ay nduggam, kenn déggatu ko.
Du ko yàqal dara.
Mami Dafa demoon ndox ma, Mame Ndiaye daf ko jox loxo indiwaat ko. Te problème bi fi amoon, ñuy jaale bu baax famille Eva Séduction. Gisoon nañ ay live kat yu nekk bitim réew wax que ni Mamy Cobra dafa wax lu ñaaw Mame Ndiaye Savon, ba coow yooyu amaat. Kon Mame Ndiaye Savon moom indi na Mamy Cobra sur la toile aussi. Boo seet kon Mamy perte ci dara.
Waaw, non, xam nga tey Mamy Cobra, Maam Ndiaye yóbbulu ko dara, da koo gën a ñeme écran rek. Xam nga Maam Ndiaye moom du taxalikook portable bi, chaque jour mi ngi ko tiim.
Waaw, moom nee na buy naan café rek.
Tey jii ma wax la benn affaire.
Waaw.
Buñ doon compter ñu ëpp vidéo te mujjee ñëw, Maam Ndiaye la. Maam li ko portable am di gis dafa bari lu mami portable am di ko gis.
Mais moom looloo ko jig de ah.
Non, déedéet, ba bari ci portable, après ci kanam tuuti lay répété.
Ok.
Day répété quoi, parce que booy seet Maam Ndiaye fi mu commencé woon, li mu doon commencé def ak li muy def léegi bokkul. Gisoo ko léegi day jàllale information.
Waaw, léegi de day wax ay xibaar moom.
Waa léegi boo def, boo musaan di def ambiance ba mu yàgg nga bàyyi ko di jàllale ay xibaar. Comme ñun.
Di def Di def comme ñun.
Comme ñun li ñuy def. Moom lay def léegi. Loolu moo lay wan ni comme bële jeex na te mi ngi ci bii, bu bii jeexee lan lay indi? Te mami fi mu newoon ba tey mi ngi fi. Bokkuñ de, mami moo gën a nekk en top. Ba pare mami bu ñu continuer mooy continuité, mami mooy gën a taxaw bu Maam Ndiaye. Est-ce que dégg nga ma? Parce que maam bi muy doog a commencé ambiance la doon def, du dëgg? Dem na ba ambiance bi mu gis ni oral bi daa wàcc, mu dugg di def information comme ñun. Léegi nag bu boobu jeexee ban lay indi? Te kee duggagul ci information, kon kee moo gën a nekk. Wax dëgg Yàlla, parce que tey nga nekk ci dara, continuer ci def ci ay at, loolu noonu di dem moo gën fuuf nga nekk ci loolu dem ba sentir ne mi ngi daanu nga dugg ci leneen. Bu yaa ñun dañuy compter ni mun nga dugg ci lu ne pour yow nga bañ a wàcc daal. Loolu mooy affaire bi. Mais ñoom actuellement ni showbiz, wax naa la ne bu amoon bu amoon seen yëfu ñoom jaaykatu diw yooyu, bu amoon roi des arènes, Maam Ndiaye mooy roi bi.
D'accord.
Mooy central bi quoi, bu xam ni moom ku mu xulool sax si ñoom seen biir da ngay am buzz daal.
Mais
ba pare moo gën a nangoo boot mbooloo daal. Mbooloo bi muy boot tamit bi topp ci ginnaawam day jouer ci moom aussi tamit quoi. Par rapport ak ñële.
Est-ce que réellement ñi jubóole Mame Ndiaye ak Mamy Cobra, ñooñu ñoo waroon jubóole Mame Ndiaye ak Mamy Cobra? Ñi ne woon ci live bi doon jubóole, est-ce que ñooñu ñoo waroon jubóole?
Non, dafa leen a fekkoon ñu bëgg a juboo rek, parce que xuloo baa jeex.
Non, Dañoo bëggoon jubóo ñoom ñaar.
Déedéet, xam nga tey nga xuloo ba doyal ñu jubóole la, ak nga commencé xuloo ñu jubóole la, du benn.
Lu tax?
Léeg-léeg xam nga tey léeg-léeg xeex bi neex a àtte mooy ñaar ñu sonn.
Waaw.
Waaw, pour est-ce que ñoom ñaar sonn ñu tamit? Loolu mooy affaire bi quoi.
Mais dañoo gis Mame Ndiaye ak Mamy Cobra daje woon nañ ci xewu waa kër famille Zador, mais ñu proposé leen kaa leen juboo, mais juboo bëgguñ ko woon sax.
Non, mais xam nga tey man ni ma leen gisee.
Waaw.
Mami yu muy dem nii, man gis naa ni du loolu intéressé wu ko quoi, comme yëppi xuloog yii nii munu ko daal man.
Bëgg na ko bàyyi.
Non, gis naa ni moom bëggul nekk foofu. Xaw ma daal lan la, mais sawarul ci ay xuloog nit ak affaire yooyu, loolu moom sawaru ci. Comprendre la? Maam nag damay gis ni ñi mu jàppanteel dafay bari, mais nag day ambiance rek, si kaw ambiance la koy teg quoi. Ba pare gisu man bu njëkk ba gisuma ay waxam di déborder, ay waxam ay reetaan sax la daan doon. Da ngay toog bëgg a ree sax nga jàpp Maam Ndiaye di reetaanaale. Man mii léeg-léeg dama ko daan jàpp, damay ree bay bugg a dee, fekk man lay tooñ sax. Mais bu demee ba mënatuñoo déglu waxam, loolu daf ko war a seetaat dellu fi mu nekkoon.
Ah, kon maam fii mu ne nii waru fi ne, dafa war a nekk Comme ne woon la war a dellu.
Déedéet. Moom ay waxam musul Waaw, moom musul saaga, daawul saaga.
Mooy di jaay di bégale. Waaw.
Wax bu ñaaw daawu ko wax.
Daawul génne information.
Xameew ma ko woon, daawul génne information, te dina la tooñ taf la wax ay waxam di jaayaale. Loolu dafa neex daal. Foofu moo doon comédie bi 100%, parce que foofu ba mu fa nekkee sax ñii doon def produit théâtre dañoo muusul, mais mënoon nañoo daw recruter ko bu yàgg, parce que théâtre la gën a mën. Man xam naa ni su doon théâtre mën na ko, parce que ni muy defee ay affaire am da ngay gis ni day jàllale message bi, tooñaale la, te tooñ bi du la agressé. Mais bu demee ba saagaante nday di jib ak yooyu nekkul woon foofu. Su ko weddee mbaa nga weddi ko, tegal ay vidéo bi muy doog a commencé.
Waaw.
Parce que moom dafa xuus géej gi te yëgu ko quoi, parce que noonu la. Xam nga bu sangu neexee ci biir géej mën nga dem li lay labloo doo ko yëg.
Te ñi nekk ci ginnaaw tamit, buñ la dul wax ni sori nga, sori nga ci biir ndox mi. Doo xam. Te ñu topp ci ginnaawam duñ ko wax sori nga ci biir ndox mi. Moo tax ma ni fi mu toll moom actuellement nii, dafa waroon ut ay conseils yu am doole yu xam ni dañ koy conseiller, parce que communication am na doole trop. Parce que tey boo daan dem ci télé di fay publicité, di fay nangam nangam, moom Yàlla may na ko su àddoo ñëpp déglu ko. Àddu boobu nag, nan la mën a def pour defar ko ba nga xam ne du garaaw te dina ko jëriñ, jëriñ ku mu bëgg a jëriñ? Loolu la, loolu moo des. Kese ku ko recadrer rek moo des.
D'accord.
Loolu mooy wax bi quoi.
19h35 minutes, jërëjëf. Bëgg nañ ci réconciliation boobu noonu am ci diggante Mame Ndiaye ak Mamy Cobra. Lenn rek la ñuy ñaan, Yàlla na fi yem te jubóo bi doon loo xam ne lu dëggu lay doon.